Voilà, ñu leen di nuyu bu baax a baax, di am mbégte ak bànneex di ànd ak yéen ci seen émission Na Neex ba tey rek www.inforewmi.com. Mati Ozi ñëwaat na rek. Tey nag Liberté 6 lañ leen ñëwal, seet si jànq yi nan la ñu toogee ak lan la ñuy dund fii ci Liberté 6. Jaara, danga may topp ñu xuus bu baax ci jànq yi, ñu wax ñu loom lan la ñuy dund. Comme ni ma ko waxee léegi rek ci entre bi, ñoo ngi fii ci Liberté 6. Tey nag dañoo seet si ñi nga xam ne ñoom la ñuy wax miin na daan doole. Miin na daan doole, ku neen xam-xam ne ay jàmbaar lañ, dañoo jóge dëkk ak dëkk, fu nekk ñu dem fa ngir lan am fa yaakaar. Dëkk bi nag dafa doy waar. Ñoom dinañ leen déglu ñu wax ku ci nekk li nga dund. Léeg-léeg nga dajeeg ku baax, léeg-léeg nga dajeeg koo xam ne ku safaanoo la, ku mel ni man. Léegi ki nga xam ne moom laa njëkk a dajeel, dama ko bëgg a nuyu rek mu wax ñu lan lay dund. Soxna si, nuyu nañ la.
Ñoo ngi lay fay.
Ah, ba yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah.
Voilà, dañu ñëw fii ci rond point Liberté 6, gis ngeen toog fi xaw fee nekk nag ay nit yu xaw a takku. Dafa mel ni liggéey léegi dafa jafe.
Léegi moom jafe na moom, xanaa fin du mois bi mu tombeel moo tax gars yi ñëwaguñ.
La moo tax liggéey jafe?
Xam naa rek nit ñee bëri, yaakaar naa de. Daa mel ni nit ñee bëri xanaa.
Voilà, xam nga yéen tamit fi ngeen di liggéeyee, léeg-léeg nga gis fa ku fa dund loo xamante ni métti na métti goo xamante ni amul fenn fu mu ko nettali. Te léeg-léeg itam ñi nga xam ne ñoom ñoo leen di encadré fii, taxaw bi ci war duñ leen ko taxawoo. Lan nga dund fi nga xam ne foofu nga daan liggéey?
Man moom amaguma kaa yu mel noonu foofu moom. Waaw, man maay liggéey liggéey ba dem suñu kër toog noppalu moom.
Dañu nekk fii Liberté 6 di wut liggéey, mais bu ñu amee liggéey, patron yi dañoo doy waar, dañ ñuy métital, du nekk la ñuy def ci
Comme naka? Dama bëgg nga détaillé ma ko ndànk-ndànk, am nañ temps.
Man dama doon liggéeyee fii ginnaaw camp pénal. Léegi ki ma doon liggéeyal jëkkër la ak jabaram. Léegi jëkkër ji ak jabar yi ñëpp kër ga la ñuy nekk. Ba dama doon liggéey naa fa weer ak 10 fan. Léegi ma fa liggéey weer ak 10 fan, weer bi mu dee fay nañ ma, mais 10 fan yi ci des fayuñu ma. Dañoo bàyyi ba le 10 ñu dàq ma, jël samay bagage sànni ko ci biti. Noonu lañ ma def, jël samay bagage sànni ko ci biti, dàq ma. Jëkkëram bi mu ñëwee, ma wax ko na ma fay sama xaalis, mu ne ma dina ma fay. Bi ma demaatee seen kër pour jëli sama xaalis, fekk leen ñu tuxu, xaw ma leen, gisuma leen, yóbbaale nañ sama xaalis. Bàyyi naa leen koog Yàlla, waaye ñun jànq yi moom, wax dëgg Yàlla, teguñu ñu ñuy nit.
Chéri, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Yow nag sañse nga de, defar nga ba mu baax de. Yow boo doon ñëwee sama kër, man duma la jël ah.
Ah, bu wax loolu, man am na fi ma doon liggéeyee, looñu moo ñu taqale, parce que man damaa bëgg sama bopp. Man su may liggéey sax, même su ma yónnee boutique ba, su ma solee yére boutique, damay dem changer, sol yére bu set, ma dem boutique ba. Mais sama patron dafa nekkoon ko xamante ne dafa xaw a fiir. Jëkkër ji amoon na kii, ñaareel la woon, mais jëkkër ji su aye woon, am na un jour daf maa tëj si néeg bi. Damaa sangu, ma sangu ba pare, sol sama yére, war a dem defari reer. Comme ça ñu ñoom du ñu def dara, yaay taajal jëkkër ji, yaa koy tànqal ndox, yaay lal, yaay teg napp yi, kaas ak yëpp yaa koy def. Moom mu toog si néeg bi. Léegi nag gis na ma man sangu naa ba pare, comme ni may def nii rek, maquillage.
Nga daal di defar ba mu baax. Man sax damaa za fi mu nekk nii.
Waa, def tuuti poudre, defaru, daal di sol sama yére, teg sama kol noonu rek, ma dem di defar rek. Mu ne ma: "Zeyna." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Jëlal, jëlal, xamal napp napp, changer napp," ndax bëgg na rek ma dugg si néeg. Ma dugg rek, mu kii caabi ma, ma fëgg fëgg mu bañ, ma fëgg fëgg mu bañ. Ma ne ko: "Ubbi ma bunt bi." Ma woo ci, fekk maa ngi sama téléphone, ma jël sama téléphone bi pe doom sa yaay day daf maa tëj si néeg bi, xam nga lan la bëgg. Mu ne ma: "Sama yaay?" Mu ne ma: "Ah." Mu ne: "Sama yaay de mu ngi defar reer." Ma ne: "Ah, man de moom ma woo sama téléphone pour ma dem defar reer, parce que maa ngi nekkoon si wifi bi di connecté ak yooyu." Mu ne ma: "Waa." Léegi nag mu defar reer bi ba jëkkër di reer ba pare, mu soog a ñëw ubbi. Ma ne ko: "Lan moo tax nga tëj ma?" Mu ne ma: "Lan moo tax ngay dem di defal sama jëkkër reer, ngay defaru?" Ma ne ko: "Loo bëgg? Man sangu naa ba pare, yaa ngi nii dangaa defaru ba nga am jëkkër mu bëgg la. Man tam damay defaru ba keneen gis ma bëgg ma, mais defaru mu ma pour sa jëkkër." Waaw, loolu laa loolu moo ma tagale ak moom. Ma mu bàyyi ma liggéey ba wàcc samedi, ma wàcc samedi, ma xëy si démb. Démb la ma xëy si, samedi bi passé laa wàcc, ma xëy si démb lundi. Mu ne ma: "Heure bii ngay xëy si?" Ma ne ko: "Waa." Mu ne ma: "Heure bi dafa naaj, arrêté, arrêté." Ni la ma arrêté wee nii.
Yow tamit, est-ce que foogoo ne dara nga? Ndax tamit kaay defaral ma sama jëkkër mu reer rek, est-ce que jar na yow nga sañse ci yenn sañse yi, maasale sa kanam ba def sa tuuti lipo lèvre? Est-ce que yow tamit cherché waale jëkkër ji tuuti intéressé wu la woon?
Déedéet, intéressé wu ma. Man jëkkëram intéressé wu ma. Man damaa tàmm rek, man su ma sangoo rek il faut ma def lipo. Gis nga sama sac bi yëpp, gis nga yëpp yëpp ay maquillage ak poudre ak kii kese la.
Man damaa tàmm loolu, man su ma sangoo moom il faut ma def crayon, il faut ma def lipo, même su ma solalee yére dinaa ko def. Man loolu moom dama ko tàmm.
Daal da nga gis ne jeeg la boo xam ne moom xamul li ko war ci këram, jànqam daal moo koy defaral lépp.
Jànq bi mooy defar yëpp. Jëkkër ji bu xesee ba aye, jànq bi mooy togg reer, mooy lal table, mooy tangalal ndox sax jëkkër ji dugal ko ci douche bi, sotti ko ci suba bi, jëkkër ji ñëw sangu.
Man li ma fay lekkee sax bariwul. Ndékki 10 dërëmu mburu lañ may jox, beurre 5, café 5, suukar 5, muy 125.
Loo lekk kon looy lekk?
Moom laay ndekkee. Su añ jotee mu génnee ci frigo bi tàngal, su ma bëggee ma lekk, su ma bëggul du ma lekk. Te ba pare kooku noonu pël Fuuta la, yi muy lekk xaw ma ko, bugguma ko. Ay pat lay defar ak ay seen yooyu ñuy togg, man xaw ma ko, mënuma koo lekk. Danaan man boo bëggee nga lekk, soo bëggul yaa xam noonu.
Yow kon yow foo daan fanaan, ñoom ngay fanaana wala dañ lay ber ci waañ bi?
Man damay wàcc, mais sama bagage yëpp su ma ñëwee ci waañ bi laay sumee ko, foofu laay defee yëpp.
Da ngay jug dem di liggéey, ñu la fay def yoo xamante ni boo sañoon sax doo bëggati ci liggéey dara nga ci dul bëggati, ndax di nga dem liggéey ba weer bi dee ngay daan sa doole, ba weer bi dee ñu lay këyit loo di la def loo yoo xamante ni yow da ngay doyal sax, boo bëggee jot sa xaalis doo ci jot. Waaw, yenn saa ñu lay tàppas ay histoire mbala ñu lay coller motif, doo ci mën dara ndax amoo doole.
Mosoo liggéey koo xamante ni jëkkëram saay-saay la, mu lay jéem a chercher pour bëgg jéem a séq ak yow dara wala déet?
Man déedéet, déedéet loolu.
Mais xam nga ñoo xam ne dund nañ.
Waaw, am na ñoo xamante ne moom dund nañu loolu.
Loolu nu mu demee woon?
Moom am na ki ma bokkal nekk, kooku fu mu doon liggéeyee dafa commencé woon liggéey comme ni tey mu war a liggéey suba, mu dem fanaani foofu. Léegi bu mu fanaanee foofu ñu ber ko si néegam. Léegi bu ñu ko beree si néegam, doomu borom kër gi ne na doom bu góor la, mu dem bëgg ko yàqataan. Léegi nag mu ne ko
Bëgg a tëdd ak moom daal ci guddi gi.
Moom moo ko fëgg. Léegi bu mu ko fëggee mu am lu mu koy laaj, mu ne ko ah man de tey su guddi laa fi ñëw, maa ngi fiy soog a ñëw kër gi, xamaguma si daal, liggéeyaguma ko. Mu ne ko léegi danga may jox xaw ma lan wala ma yéeg sama yaay, xam nga mu koy kii noonu, te xam nga jànq bu bees la, dafa ñëw rek dugg si néeg bi tëdd.
Dag may damay séq ak yow dara wala ma jiiñ la dara wala lan la ko wax?
Waaw, léegi nag nee na mu dugg, mu ne ko xaaral, comme que damaa sumeeku ba pare, xaaral ma solaat sama yére ma génn. Mu ne ko dangay ñëw ñu def ko léegi wala wax sama yaay, mu koy menace, ma wax sama yaay mu dàq la affaire yooyu.
Yow doom ji moo def loolu wala jëkkër?
Doom ji, doomu mère bi si boppam bu koy indi, doomam moo def loolu. Léegi nag moom yor na téléphone am. Léegi nag mu woo magam bu kii bu góor, magam bu góor mu ay doom baay lañ, mooy sama mag. Bu ma wooy mu ne ma dama nga seeti ko. Léegi bi ma ko seetee, ni ma demee xëy ma dem foofu, songu na ko moom, door na ko, am na ay xoos-xoos si kanam gi yëpp, door na ko, door na ko, yàq na téléphone am tam, ndax dafa jël téléphone bi bëggoon woo police, parce que moom dafa jàng, élève la. Waa bëggoon woo police si guddi gi pour mu ñëw foofu, mu yàq te door téléphone bi, téléphone bi yàqu ba tey yëpp yëpp tasaaroo. Téléphone bu baax la yoroon sax. Waaw, yëpp a yàqu woon nag, affaire bi métti woon nañ trop jour boobu. Man mel mi fekk jàkkaar moom dama doon jooy parce que songu na ko, gàjj na ko.
Mais am na it ñoo xam ne dañ lay liggéeyloo liggéey bu metti ba weer day ñu jiñ la sàcc.
Dañ lay jiñ sàcc, yaa sàcc sama dara, dàq la, mën nañ la yóbbu police camp pénal. Ña fa nekk lu bari, jànq yu ci bari ñu ngi foofu, loolu moo leen fa tëral. Patron yi daf leen di dañ ko da leen di yoreel seen xaalis ba pare sosal leen, yóbbu leen police, ëpp leen xaalis doole, tëj leen ci kaso bi.
Mais am na jànq yoo xam ne nañ ko waxtaanee dañu saay-saay, parce que yow xëy na liggéey moo la tax a jóg, mais am na jànq yoo xam ne liggéey taxu leen a jóg, ndax da nga fiy gis jànq yoo xam ne dañuy complot ak wujju ki nga xam ne moom la ñuy liggéey la. Am na ñoo xam ne dañ leen di fay xaalis ni ko kee sama wujju la, demal ba liggéey ak moom, lu mu la fay nga nangu, muy jox jànq boobu mu koy dugalal ci cin lu ne, di jox jànq bi di ko sottil ci néegam lu ne. Loolu am na fi. Yow loolu lu ci sa xalaat? Te loolu yéen jànq yi ñooy na koy def.
Loolu moom am na fi, waa, mais ci ay jànkaam rek. Man moom duma def loolu. Waa, loolu moom am na fi moom, wax dëgg Yàlla, loolu moom am na fi.
Léegi ñu koy def moom, loolu pour yow lu tax ñu di ko def?
Ah, xëy na ñooñu daa am waa xaalis ak bëgg lu neex seen patron, ba am na ñoo xamante ne dañoo ragal seen patron yi, ba seen patron lu ñu leen wax rek loolu la ñuy def.
Fii nii ngeen di toog ci rond point 6, man for naa ci wewu bëy ne am na ci ñoo xamante ni liggéey taxu leen a jóg, dañuy solu defar ba mu baax daal di toog. Nit day ñëw gaari otoom, wax ak ka mu war a waxal ne liggéey moo ma tax a jóg, ngeen dem daal di def bu sew, mu yëkkati som jox la, nga ñëwaat toogaat.
Am na benn jour benn kii, benn borom 4x4 taxaw fii naan xale bu jigéen ndax Sama jëkkër, sama jabar new fi, comme ça soo ñëwee ngay fanaan, su xale yi tëddee ba pare nga ñëw fanaan ak man, ndax damaa ragal guddi gi man kese. Mu ne ko du ma ko def ndax dama am jëkkër. Mu ne ko soo ko nanguwul it keneen nangu ko. Mu avancé ba côté yee, mu ne ba ñu gis xale bu jigéen di dugg ci oto bi nangu lu mu waxoon. Waaw, loolu.
Gis ne fanaanal na ko ay.
Ah.
Ngeen gis ne fanaanal na ko ay.
Ah, nee na daal dina ko fanaanal moom. Xale bu jigéen moom dugg na ci 4x4 bi ba dem, wóoruñu fu mu koy yóbbu nag moom, waaye loolu la fi waxoon. Ñu ne ko loolu taxul ñu jóg, dañoo am ay jëkkër. Waaw, namuñu daraay góor, loolu la, loolu la moom.
Loolu nag nekk na lu ñaaw loo xamante ni day yàq métier bi, ah, parce que ñooñu, waaw.
Yàq na mbedd mi, yàq na fi ñuy toog, moo tax koo waxati demal.
Ah, koo ni Liberté 6 ñu ne cim, ñooñu liggéey taxu leen a jóg, ñooñu noonu, ñooñu bëgguñu dara, da nga leen a yóbbu rek indiwaat leen def ak ñoom affaire. Loolu moom dama koy dégg wax dëgg.
Dañ koy wax de, yàq deru ñëpp nag, te du ñëpp yemuñu nag moom, yemuñu moom. Patron yi sikk nañ, jànq yi am na ñenn jànq yu sikk tam, loolu moom am na fi.
Parce que am na jànq yoo xam nag, chéri, nañ ko wax te dee gi nga ñoom bu ñu ñëwee sa kër, xam nga lu leen intéressé, charmer sa jëkkër. Bu ñu xamee ne sa jëkkër a ngi wàcc, ñu ngi dangal. Xam nga ku mel ni kii nga dendeel nii, taa di rëy na rëy goo xam ne, taa di rëy na rëy goo xamante ne nii, kii xam nga ne ku mu waaxu romb sa jëkkër nag, xam nga bu gàttee xel, wax dëgg Yàlla xelam mën naa ñaaw. Xam nga lii tamit nga teg ci toq tey baas, ah, lii ñaaw na waay.
Ah, léegi suñ waa léegi xanaa kay nga wax ñu génne borom taat yi, kon dina métti di wóor na Yàlla dina métti, ndax borom taat yi nag moom seen soxla lañ bëgg a faj moom, di daan seen doole. Loolu dañ ko war a bañ di sóoraale. Yow soo amee sa jëkkër rek wóolu ko, mu wóolu la moom, jarul ngay fiir, ndax ñun am nañ ay jëkkër bàyyi leen te fiiruñu, dañoo wane suñu ginnaaw rek daal suñu doole, loolu la.
Comprendre naa li nga xam nga yow am nga jëkkër, mais am na ay xale yu sew sewaan yoo xam ne léegi ñooy ñëw nekk ali xale yu ndaw yu am fit yoo xam ne ñoom yu ñu sañ yéen sañu leen ko woon, te ñoom ñu ngi fiy def ay musiba yoo xam ne liggéey indiwu leen fi. Ñooñu loo leen xeelal ginnaaw yaa leen fi jiitu, yaay seen mag?
Ah, man moom li ma leen di xelal mooy delluwaat leen seen xel ci Yàlla. Lii alalu àdduna dara jaru ko fi, fii day jeex rek, loo fi amit day jeex. Waaw, nañ dellu seen xel ci Yàlla rek moom.
Maa ngi jóge ba Touba Mbacke, sama yaay laa bàyyi. Su ma liggéeyee ba weer dee, damay jël sama xaalis, li si ëpp ma jox sama yaay, li ci des ma jënd ji nag ba di sol. Soxlawu ma dërëmu kenn. Man duma musuma liggéey ci patron, télé laa toog, musuma liggéey ci patron mu ne ma yaa fi sàcc wala yaa fi fen wala dara. Su ma liggéeyee ba mu arrangé ma, ma continuer. Su ma arrangé wul, ma bàyyi dem ñibbi. Su la arrangé wul tamit nga ne ma bàyyi ma, nga bàyyi ma, ma dem ñibbi. Waaye wax dëgg Yàlla, man soxlawu ma alalu jàmbur, liggéey moo ma yóbbu. Su weer dee nga fay ma sama xaalis, ma faj sama soxla. Soxlawu ma dërëmu kenn, soxlawu ma jëkkëru jàmbur, lijjantiwu ma doomu patron. Man Yàlla laa yaakaar.
Lii nag mu nekk lu doy waar loo xam ne war nañ leen jàppale, ah, ndax ñu ngi dund loo xam ne doy na waar, te ñi leen encadré ñoom baraaye dafa mel ni moom lañ gën a mën. Ñuy remercier bu baax a baax ñi nga xam ne ñu ngi seetaan, waa internet yi, waa www.inforewmi.com. Ñu leen di remercier bu baax a baax, rawatina waa Italie, en mention spéciale. Waa Italie vraiment nekk na ñoo xam ne dañoo bëgg site bi ñoom, vraiment ñaaxarañ loo, ñoom ñëpp kontaan nañ ci ñoom bu baax a baax. Merci beaucoup, à bientôt ci seen beneen émission na neex.